Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la. Yal na nu Yàlla baal ci ndimbalu Yónnent bi. Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal na ma la.
Waaye lan la? Yow aw bu ñu waxee rek nga ne tekk ni yow lan da nga ëmb? Ah, ëmboo? Ah, baax na ba mu sotti.
Lan moo tax nga xool ma naa ma damaa ëmb?
Damaa gis sa yooyaay bi di ak sa jeexaay bi, lan la? Mbaa jaam? Dangaa lekk wala dangaa naanu?
Xat na teg nga ma bët de.
Kan moo la teg bët?
Xanaa yow.
Ah waa, jërëjëf. Léegi nag xam nga lu ma la bëgg a xamal, comme yow dañuy waxtaan di négocier, nga ne man dama laa teg bët en tant que sama loolu rek nga ma mën a neex na. Léegi nag comme dama laa teg bët te Yàlla daa dogal kër gi maa leen fi yor, muy yow muy sa jëkkër, te xam nga suba dañuy um koor, yaa may dégg? Sa jëkkër damaa bëgg bu ñëwee na la jox dépense su 15 jours, mu jox la ko. Heure ndogu bu jotee nga defar ba mu baax ñu ndogu.
Yow daal nii rek nga may def.
Lan laa la def si
Yow xam nga ni Patin yorul.
Waa Patin yoru ba ci.
Yow ñàkk yoram moo tax nga yor ñu fii, Xadi. Léegi boo waxee loolu danga may indil beneen problème.
Waaw, ñii yéen ay waay, man tey maa yuuxu. Waaw, léegi moom nga bët de te capable. Yow yaa fi toog naa ma ay Patin yoru. Yow ba Patin yoru leen lu dugal ci moom, waxuñ la ko woon. Dama lay laaj, dindil sa loxo bii. Yow xam nga ne Patin yoru nga dugg ci moom, xam nga ne Patin yoru, Patin takk la.
Mais su ma ko bëggee nag?
Ah waaw, moo tax na boo ko bëggee da laa war a jox dépense.
Mais yorul, Xadi. Bu yoroon dinañ toog sa
Lenn naa la ko xamal, seen butit yi di ngeen xiif ba muy lekkante. Man di ngeen ma gis may ndogu ci jàmm ak salaam te mënuloo leen ma fukki dërëm. Dépense bi nag lu war la, su ñëwee na compter sa 15 jours jox la ko falaaya.
Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la. Yal na nu Yàlla baal ci ndimbalu Yónnent bi. Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal na ma la.
Bébé. Lala. Ah, dara la kay, yaa ngi toog nii stressé wu nii.
Dara xew yaa naka journée bi?
Góor sant nekk ci dëkk bi, kërti kërti bay bëgg a dee.
Yow da ngay kërti kërti.
Ah waaw, mais noonu lañ am dugg lijjanti, xam nga rek ak koor gi tumaru, ma ne xaaral ma dugg ko see yenn bagage yi, xam nga mooy loolu.
Yaa ko laal nag, damaa bëggoon nga jox ma ndugg, xam nga ñu waajal koor gi, def ko ci frigo, bu ko defee man du ma génn di sonn ak yooyu. Xam nga Xadi tamit dañ koy jàppale benn côté.
Wax nga dëgg nag quoi, mais xam nga rek man banque laa jóge nii, muy sama banque boobu ma def, xam ne dama fa defoon compte bloqué, dama dem wax bay bëgg dee, kii ne ma non, instant bi mënuñu ko débloqué parce que li nga tëj moo bëri 13 ans. Xam nga ma kërti kërti bay bëgg dee, xam nga ma dugg ci dëkk bi lijjanti ñi ma ameloon bor. Am na koo xam ne dafa ma amel 30 millions.
Waaye yow mii moom maa man ay man te si problème rek nga may teg, ay bloqué 13 ans, loolu moom fu mu am?
Ah mais compte bloqué laa ko defoon parce que dafa am benn projet bu ma bëggoon teg Sénégal, ma jëloon fa dugal fa, parce que compte boobu soo xoolee normalement ba ma fay mujjee dugal mu ngi toll ci 2000 milliards. Léegi nag fa laa eggee ñu ne ma xaalis bi dafa bëri, mënoo ko jël, il faut que 13 ans yi mat.
Man sama bopp bi sax a ngi mel, yow sa wax ji moo bëri. Yow peut-être da ngay fen rek, yow xoolal sama waa famille ñëpp bàyyi nañ ma.
Waaw, xoolal.
Ba may takk lii nga waxoon.
Da ngay déglu, du ma sax yow sa jëkkër nga naan ko da ngay fen.
Da ngay fen kay.
Mais est-ce que ça va?
Yaa ngi may commencé indil ay problème.
Te xoolal bu ma fontoo Ah dégg nga, du dooma yëpp ah.
Ah, man maa lay font.
Eh merde.
Man mi lay indi sama kër mu yor la.
Eh Lijjantiwuma loolu. Kan yow nga naan ma ay kii yow kon nga Xoola, bu dee da ngay nekk fii di fi jaay làmmiñ bu rëy sekk, c'est-à-dire kërëb kërëb, léegi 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 ma génn ci biti jël samay bagage dem ah.
Yow waxagoo sa soxla yow. Nay neex.
Waaye yow
Yow ma lay dimbali, sunu famille yëpp bàyyi ma ndax yow.
Eh léegi waa léegi may ma baat.
Nga ñëw toog fi di ma
Eh may ma baat.
Ah ouais, ba merci beaucoup. Ba tey da ngay ñaan baat. Jëlal, jëlal.
Ñaanu ma la baat.
Eh jëlal, may nañ la ko.
Ñaanu ma la.
Nga ne?
Parce que sëyu ma ak yow sax raq laay sëy.
Waaw, mais fekkee woon naa ba ñuy takk sëy bi te yaa ko. Waa léegi may ko, may ko baat mu jeex.
May rek tuuti rek dinaa ko rek.
May Déedéet, te dafa ne nga may ko baat.
May ma.
May ko baat mu dem.
Nii du nii. Du nii lañuy régler situation.
Toog naa, may ko baat, may si témoin bi, may ko baat.
Kii su ma soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk. Kii Fii laa ko teg.
Man loolu yëpp waxuma ko de. Loolu sa problème la.
Voilà.
Man mi nga xam ne ñoo bokk benn direct.
Waaw.
Awa, Awa.
Man damaa sonn.
Waa déglu ma, nit da ngay am fulla, jigéen da ngay mat. Kii munoo kaa takk mu sëy si si biir kër gi, ñaan la baat nga bañ. Maa ngi nii toog, témoin laa.
Tey siwu ma de, damaa ñëw benn mission, damay dem léegi.
Mission.
Yow Khady, man yow, est-ce que xam nga suñu kër?
Léegi.
Man suñu kër am na lu ne, suñu kër am na ñetti piscine.
Yow seen kër bu amoon lu ne di nga lal ci saal yow.
Waaw, da ngay
Yow seen kër bu amoon lu ne di nga takkal jabar yow ko.
Yow yaa commencé énervé.
Merde.
Yow ay
Merde yow it merde.
Mais man waxuma ak yow.
Yaa ko saaga ma delloo.
Yow xanaa li ma takk sa rakk ji da nga ciy siisu.
Ku ci siisu? yow mii.
Ah yow Topp nga ma ba sonn fii ma bañ.
Allahu akbar.
Man maa la ne non. Waaw.
Man.
Yow topp nga ma ba sonn ma bañ.
Yow xam nga li ñuy wax sa mun a duul gaa ngi noonu.
Voilà.
Nga xam ne da ngaa duul ba ron.
Eh, déglu ma fii laa, bul dof.
Eh, may ko.
Mënuma nekk fi nekk ak yow, indi la këram mu yor ñu mën a si njëkk ak teraanga.
Eh, yow la yor.
Surtout nga may toroxal.
Yow la yor te xoola yow après maa ngi yow après tu vas voir.
Taxawal mu may la baat bi Patin nga yóbbaale ko. Taxawal mu may la baat bi nga yóbbaale yow, may ko ko gaaw balaa muy génn saal bi. May ko ko.
Àdduna du nii, da ngay def naa yow tamit nag.
Yow kii yow da nga am ay faru rab wala li lan la?
Maa ngi koy wax boppam
Yow kii taxaw dina ñaan baat doo ko may te maa ngi nii taxaw am na seede.
Mais Khady, yow yaay seede bi, yow yaa demoon takk.
Maa ko fekkee, bu ñëpp waxee du ma ne maa ko fekkee.
Waaw, da ngay def nànk rek, àdduna moom du nii nag, maa ngi wax ak moom pour
Awa, yow de su ma la nee Patin mi tey di nga ko may baatam, di nga ko may te yow su ma la ko waxee rek war nga kaa gëm.
Man de xam naa ne nekkatul ab sëy, yéen a ngi may indi problème.
Nga tas ko, nga tas ko moo
Yéen a may indi problème, yaa peut-être yëpp a yem léegi, yow moom yéen ñaar yéen a ngi bëgg a yem.
Yow yaa bëgg problème, xoolal ni nga mel, xoolal ni nga mel, yow ba nga xamee la dàq ci àdduna bam yaa ngi nii di mel ni doomu golo.
Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la, yal na nu Yàlla baal ci ndimbalu Yónnent bi.
Man wax ju bëri ji laa mënul léegi. Xoola, wax ju bëri ji dara laa ci mënul. Xam nga la sa mag ji daf ma commencé fatt ak wax ju bëri. Xam nga comme daa commencé wax kër man xamuma léegi, dama bëgg léegi léegi nga may ma baat ma dem ñibbi, dem xooli leneen lu ma def. Lan la léegi sa mag bi day toog nga may wax ay gros mots loo xam ne ñu may woo ma koo wax. Yow laay déglu.
Yow de dangaa réglé wul rek.
Waaw.
Ndax moom mënu ñëw yor ñu.
Waaw.
Ñu nekk si njëkk ak teraanga, may négocier chaque jour ngay tax lu tax ñu muy def lu xaw ma duñ koy waxee noonu mu may toroxal.
Waaw, léegi Waaye na la toroxal li jën léegi dama ne.
Ndax yow Mais yow amoo da nga am audacieux, yow toog fii moom muy wax yow ngay wax.
Lu tax xanaa Lu tax ma koy bàyyi muy wax?
Mais nga bàyyi ko moom mu wax. Da nga koy bàyyi mu wax ndax moom moo la fi yor, moo ñu yor de.
Yow la yor, yoruma.
Moo la yor de.
Waxuma loolu nag.
Bu dee ndékki yi ngay fekk añare ma la koy jox, moom mii moo ma koy jox.
Yow na la waaw, loolu lijjanti ma ko, dama ne may nga ma baat waaw wala déet?
Di ko lijjanti. Yow neexoo jàppale.
May nga ma baat.
Neexoo jàppale.
Am nga saal yow xam nga sax ah su dul loolu lu ma la yërëm.
Di nga ma indi ay problème.
Ah dama ne Bu dul loolu lu ma la yërëm kon damay ñibbi.
yow moom.
Am nga chance sax fekk damaa mënul ñibbi bàyyi la fii rek. Mais kon damay ñibbi.
Yow de boo ñibbee torox.
Kan?
Yow.
Ah.
Boo ñibbee dee.
Nee ma ñibbil, nee ma ñibbil.
Xam nga ni dama laa yërëm doo ngaa.
Moo yow moo mu naan dama laa yërëm doom, nee ma ñibbil xool.
Yow de boo ñibbee xam.